Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala wa sallam ala sayyidina Muhammad. Excellence monsieur le président de la République, ci yow lay adressé. Ginnaaw boo jëlee décision ci Diomaye président di loo sañ nga changé kenn ngir teg ki nga bëgg, loolu ku ne sañ na ko. Ku ne sañ naa am ñu mu àndal ci politique, surtout président de la République. Président de la République bu àndul ak kenn wala amul ñenn ñu koy jàppale sur le plan politique, rien que ñuy appuyer sa action politique, loolu mosul am. Waaye li ma jaaxal ci yow mooy dafa mel ne àndoo kenn. Bërki dem ba tey gis naa tout genre, toute sorte ku ànd ak Sonko, muy député, muy DG, muy ministre, ñëpp génn nañ tàpp ci yow bu wax. Ñi ngi lay traité tous les noms d'oiseaux and ignoré sax que ne yow yaay président de la République, sans aucun respect. Lu leen neex wax la, mais yow gisuma kenn ku ànd ak yow ko réagir. Comme yow ànduloo kenn, comme yow amoo benn ministre, comme yow amoo benn directeur général, comme yow amul kenn ku fidèle ci yow. Su fekkee ne nag bu ñu lay traité nu ne di la ñàkkal fayda, di la wax yoo xam ne sañuñu ko wax sax kilifa kër, di ko wax njiitu réew, ñun ñi nga xam ne ànduñoo ak yow, ay opposant lañ, mais dañ ci am xol bu métti parce que république bi moo ñu ciy naqari. Mais ñi nga àndal ñoom dafa mel ne dara naqariwu leen ci. Yow ministre yi nga àndal daa mel ne yow moom intéressé woo leen, wala boog dafa mel ne ñemewuñ sa adversaire bu bees bii di Ousmane Sonko. Adversaire mooy ki nga def ba noppi mu noppi ne li nga def engagé wu ko, mu noppi ne la li nga def sañoo koo def, mu noppi ne la kii nga fi teg duñ ànd ci moom. Kooku mooy sa adversaire. Mais dafa mel ne yow àndoo kenn koo ñeme, amu àndoo kenn ku ñemee nga. Dégguma benn ministre boo fal bu la fidèle bu nga, dégguma benn député bu la fidèle bu nga, dégguma benn directeur général bu la fidèle bu nga. Comme yow dëkk bi gan nga fi, amoo fi mbokk, amoo fi xarit, amoo fi àndandoo. Su fekkee ne ñii nga yaakaar pour faire face à Sonko, doo ci génn. Su fekkee ne ñi nga yaakaar, ñi nga àndal nii, nga xam dem ba tey ñëpp ñu ngi ne pat bu xat, kenn ñi wut a nga, kenn ñi wut sax ne Jomaay lim def sañ na ko. Ñii boo leen yaakaaree bay boo nga teel koo tas parce que doo ci am ndam. Sonko ni ku féroce la politiquement, Sonko ku am courage la politiquement, te ñi mu àndal ñëpp ñi ngi fidèle ci moom, hésité wuñ tàppe ci yow en tant que président, te faale wuñ sax ne président nga. Te yow ñi ànd ak yow ñeme wu ñoo nga, malgré nomination bu leen defal ak fidèle bu ñu war a def ci yow. Ñi nga yaakaar pour dem ak ñoom ëllëg, boo ko defee erreur la. Man sëñ Modou Bousso Dieng, man docteur sëñ Modou Bousso Dieng maa la ko wax. Ñun ñi nga xam ne nag ànduñoo yow politiquement, mais république moo ñu boole te ngay président de la République, suñu kilifa ñëpp am nañ ci naqar, am nañ ci métit, mais sa waa kër yi bougé wuñu, yëngu wuñu. Ñun ñi bëgg a xeex sax à votre faveur, gisuñu leen, dégguñu leen, gisuñu leen, dégguñu leen, ñemewuñ sax affiché, ñemewuñ sax wuyu ku la bëgg a défendre. C'est une honte. Su fekkee ne ñooñu nga yaakaar, doo dem, doo dem nulle part. Excellence monsieur le président de la République, je m'adresse à vous personnellement, mon esclave sérieux, pour nga dégg ma, pour nga changer entourage bi, pour nga changer ñi la wër, pour nga ñii amuñu fit de, te combat politique la de. Sonko ku koy faire face na nga am fit trop, na nga am courage trop. Lu mu ci man benn, na nga ko ci man 13. Loolu moo la ciy génne. Te nag ku ne war ci taxaw ngir république bi stable. Am nga qualité, préféré nga réew mi ci ab formation politique, loolu nga diggoon Sénégal. Ku la wax aussi ne la wéy, dañu waxoon ne la da nga war a toog, da nga war a wàcc, te constitution bi nga wax Sénégalais yi wax la nga toog 5 at, kooku mooy traître bi, kooku mooy warkat bi, mais du yow mi ànd ak peuple bi. Mais nag soo àndee ki ragal, doo dem nulle part. Man suis déçu, dégguma kenn ku ànd ak yow, dégguma kenn ku la défendre, dégguma kenn ku ne sax ne lii di nga def sañ nga ko. Loolu nag ci njiitu réew, soo ko defee ba noppi yaakaar ab coalition, mais doo dem fenn, excellence.